L'islam mooy l'islam.
Islam is Islam.
Bokkut ak l'islam bi ñuy wax naan diw terroriste la.
It's different from the Islam that they're calling the people terrorist people.
Di dem di exploser ay bomb.
People that goes and brings bombs and kill people.
Di rey ay innocent.
And killing innocent people.
Ba pare ne turu l'islam.
And then calling that Islam.
Ñun l'islam bi nu Sëñ Tuubaa jàngal
For the Islam that we know and that Serigne Touba teaches us
mooy l'islam bi jógee ci yonent Yàlla Muhammad.
is the Islam that's coming directly from the Prophet Muhammad
Moo tax soxla wunu beneen l'islam bu dul boobu.
That's the reason why we don't need no other Islam than that one.
Te boobu mooy jàmm.
And that one is the Islam of peace in this life.
Di jàmm ci ñi àddina jaboote.
Is a peace for everybody that's on earth.
Xam nga waxtaan yi da nga koy xeeb te ñoom booy xool ñoo gën a rëy xel sax seeni waajur. Waaw, waxtaan woowu loo ko xeeb xeeb fi mu toll ñoom dañoo am esprit bu critique. Waaw. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu.